Te loolu duñ ko accepté.
Nangu mukk, nanguñ ko woon, duñ ko nangul kenn.
Mbokk yi, dama leen ne Ñun ñooy état.
Du fi am. Ko dénkaane rek. Du fi am.
En tant que citoyen, góor jigéen du fi am.
Moo fi am.
Mbokk yi, wax yi buñ ko ragal. Ñii fi nekk waxuñu woon loolu. Bañ fi nekkee en tant que maire, ñoom ñoo njëkk recevoir góor jigéen seen mairie.
Dëgg la.
Ñu jël réew mi, seen première audience góor jigéen la.
Fi jaabante suba ak ngoon.
Ñu ne déet waay, ñu demee université recevoir góor jigéen. Le temple du savoir, étudiants yi nga xam ne foofu la ñuy sàkkoo xam-xam, président ñu war a jiite suñu réew fa la ñu war a jógee, ministre yi tout, ñu jël góor jigéen yóbbu ko université. Mbokk bi, leader boobu naan góor jigéen c'est toléré, góor jigéen c'est pas toléré, c'est pas toléré, góor jigéen c'est pas toléré.
Li may laaj mooy Abdou Karim Gueye mi, lu tax ñu bloqué ko? Abdou Karim Gueye, lu tax ñu bloqué ko?
Suñu góor jigéen taal ko.
War a dem ci immeuble ba.
Te góor jigéen buñ fa gis dinañ ko rey.
Jigéen bi nekkoon fa lañ jëm.
Suñu baat si kaw, ragaluñu dara. Bee boo nañ ñu jàpp ñu ñëpp tëj ñu.
ñu Nañu bàyyi ñu lii ku ci dee jihaad la.
Mbokk yi, Yàlla la ñu gëm.
Jullit la ñuy xeexal.
Réew mi Suñu loxo pour ñu doxal ko.
Lii ku ci dee jihaad la. Dee.
Du Diomaye, du Ousmane Sonko, du keneen ak keneen.
jigéen du
Ñun en tant que citoyen ñooy doxal suñu réew. Ñun ñooy doxal suñu réew.
Réew mi réew Serigne Touba, réew El Hadj Malick, réew Cheikh Mame Bou Kounta Kounta. Du ñu nangu lenn loo xam ne tey jii moom moo fi nekk. Te Ousmane Sonko dafa politique woon commencement bi, mu ni dañuy criminaliser mbiru góor jigéen ñi, parce que Macky Sall lu ñu ko may duñu ko may Ousmane Sonko. Ñun nag ay xale nañ, mais pare nañ pour teg suñu bakkan, parce que Almadi bii nii ay góor jigéen ñoo fi yeewoo ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ñu ngi ci biir kër yi, bu guddee ñu yeewu. Loolu nag nangul ñu ko. Karim Xrum Xax combat bi nga xam ne moom la commencé, na nga xam ni moom du si wet. Ñun dinañ si dem jusqu'au bout, parce que ordre yi nga xam ne mooy ordre mondial yi, góor jigéen yi dañoo am doole foofu. Te Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye du ñu mas a accordé loolu noonu ordre mondial yi pour ñu criminaliser mbiru góor jigéen yi. Baatu tolérant mënuñu ko dégg tey jii. Du góor jigéen du fi am.
Mu ngi noonu, yéen a ngi koy dégg noonu, kàddu yaa ngi noonu. Ñoom ñooñu seen biir ñu ngi wax ne li nga xam ne mooy borom ñaari tur yi bëgguñu mu am fii ci suñu réew mu Sénégal, ndaxte dafa daganul fii ci réew bi. Ginnaaw nag bi nga xamee ne kii nga xam ne mooy Abdou Karim Xrum Xax moo jiite woon combat bi, ànd ci ay nitam, dañuy daal di jegeli leen rek. Kii nga xam ne mooy honorable député Abdou Mbow daal dina yegg si, mu ngi fii ci biir ndaje bi.
Loolu mu nekk loo xamante ne ni Sénégalais yëpp teg nañ ci seen bët. Président Macky Sall taxaw devant le monde entier ne tant que mi ngi nekk président de la République, kenn du légaliser góor jigéen fii ci Sénégal. Te Yàlla def na ba bi fii jógee kenn légalisé wu ko. Jamonoy président Macky Sall, góor jigéen ñemewul jóge bitim réew filmer boppam aéroport ne maa ngi dem dëkk bërëb sangam. Te loolu gis nañ ko ci nguuru Diomaye ak Ousmane Sonko. Loolu nag ñii nga xam ne ñoo taxaw tey nekk ay gor, muy ñoom Mourtala ñii, ñoom Karim Xrum Xaax, tey xam nañ dëgg fan la féete.
Wallaay, ñu ngi seen gannaaw de.
Ñi nga xam ne dañ doon wax sàmm sa jikko.
Wallaay ah.
Dama dégg daan wax ne leen sàmm jikko yi, defar jikko yee ko gën.
Ñooñ soppi nañ jikko yi.
Tey jii gis nañ ne ñoom soppi nañ jikko yi.
Dañoo soppi jikko yi.
Ñi ngi ànd en Catimini dem ak waa Pastef di def loo xamante ni nii naka su dul noonu.
dañoo soppi jikko yi.
Te tey jii képp koo xam ne da ngay xeex góor jigéen, waroon ngaa taxaw fii.
Billaahi waroon nga taxaw fii.
Ndax ñii fi taxaw tey Ñoo fi doon taxaw démb.
lii du xeexu politique.
Président Macky Sall ñoom xam nañ ne tooñ nañ ko, yàq nañ deram, te ay naafeq lañ.
Wallaahi.
Ñun nag fa ñu nekkoon démb la ñu nekk tey. Dañuy continuer nekk ci côté population yi. Lépp loo xamante ni nii pour ñu suñu njiit muy le président Macky Sall doon na ko bañ, muy légaliser góor jigéen, parce que nag dëkk bu nekk dafa am ay valeur am, dëkk bu nekk dafa am ay cëslaayam. Te Sénégal gi képp kuy wax ne da nga fiy légaliser góor jigéen wala ngay indi kuy défendre góor jigéen ci réew mi, yaa ngi yàq jikko réew mi. Te loolu duñu ko seetaan, te dinañ nekk ci wetu société civile bi pour jàppale leen. Loolu moo fi doon suñu taxawaay.
Mu ngi noonu.
Député Abdou Mbow la moo doon wax noonu.
Député Abdou Mbow moom mu ngi doon wax nag, yëkkati na ay kaddu wax ñi nga xam ne ñoo doon yàgg di xeex góor jigéen borom ñaari tur yi, ñoom dañu waroon ñëw teew fii nga xamante ne xeex li ni mel li nga xam ne daal di nañ koy jàppale ma Bi fiir bi.
Jullit bi ñëwee dégg woote bi, dégguma Abdou Karim Gueye mu nekk politique, dégguma Mame Makhtar woote pour politique. Dama ñëw parce que dañu oote pour diine, pour góor jigéen. Ma ñëw fii, tiitaange bi ma am nag, mais mu mel ni dafa am ñoo xam ne waruñ fi ñëw, ñu am fuñ ko féetalee. Li képp koo xam ne da nga di jullit nekk ci réew mi, da nga ko war a mën a teew si, te loolu mooy suñ tànk. Ñun diina la ñuy xeexle, waaye xeexuñ pour politique, te loolu moo ñu fi tax a ñëw.
Kàddu yaa ngi noonu, ñi nga xam ne ñoo ñëw fii di ay nit, ñoom seen teewaay nekkul dara lu dul xeex li nga xam ne mooy homosexualité, maanaam borom ñaari tur yi. Dañuy dal di jegewaat rek.
Jàppati gorkati et je comprends, c'est la pays laïque. Vraiment, vive le Sénégal. On est ensemble, on est ensemble.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Alors, xaw a ñëw en retard, sama naataango yi am na lu ñu jot a jël fële ci ay kàddu. Alors yow nga ñëw ci sa li nga xam ne moom mooy dynamique constante bi nga am, nga fas yéene xeex li nga xam moom moo di góor jigéen, ak aussi le fait que ñu jàpp ni rek war nañ ko mën a jëmmal à travers la promesse bi nga xamante ni tey ñi fi nekk ñoom ñoo ko joxe woon.
Waaw, xam nga ñun suñu taxawaayu démb mooy suñu taxawaay tey, ndax ki ñu jiite woon muy le président Macky Sall, dañ koo tooñ, yàq deram, sosal ko ne moom bu fekkee ne moom moo nekk ci mu taxaw ci kanamu Obama, ci kanamu Trudeau, ne moom feek mi ngi nekk président kenn du légaliser góor jigéen. Jamonoy président Macky Sall, kan moo sañ a jóge aéroport naan man maa ngi dem di dëkki fenn nekk góor jigéen, ñëpp xam ko? Ousmane Sonko moom moo doon utiliser population sénégalaise pour yàq deru président Macky Sall, politiquer wàllu góor jigéen. Ñu dégg ko mu ne moom su faloo, loi bi muy njëkk a voté mooy loi criminalisant góor jigéen. Tey jii am nañ majorité 130 députés, lan moo leen ko teree indi? Mais moom li mu def mooy dafa ñëw di ko promouvoir. Mélenchon, ñëpp xam nañ fi nga xam ne foofu la jóge, moom mooy indi ko université pour tolérer li nga xam ne mooy góor jigéen. Ñun nag suñu taxawaay mooy ñëw taxaw ci wetu askan wi. Suñu taxawaayu démb, parce que ñi taxaw fii tey ñoo fi taxawoon démb.
Sant nañ la bu baax.
Waa Ànd Sàmm Jikko Yi anañu? Ñoom ñoo doon wax ne dañuy li diaboliser le président Macky Sall. Ma ya waxoon leen ne leen Ànd Sàmm Jikko Yi defar jikko yee ko gën. Tey jii ñi ngi sàmm, ñi ngi yàq jikko yi, te loolu duñu ko seetaan, te dinañ taxaw ci wetu population yi pour que li nga xamante ne nii moom mooy dëgg, parce que Sénégal dafa am ay cëslaay, Sénégal dafa am ay valeur, Sénégal dëkku diine la.
Criminalisation donc de l'homosexualité du processus boo xamante ni war nañ ko mën a topp, parce que aussi Assemblée nationale dafa am nu muy doxee.
Non. Xam nga xam nga wax ji Xam nga Assemblée nationale.
Yow parlementaire nga xam.
Parlementaire la, dafa am nu muy doxee, mais ñi fi nekk dafa am lu ñu dige woon. Te nit bu fekkee ne Sëriñ Abdoulaye daf daan wax ne doomu aadama jëfam bu wuuteeg waxam du gor, te ñii dañoo waxoon loo xam ne defuñu ko, te askan wi ñëpp ñu ngi ciy teg seen bët, te incha Allah dinañ taxaw seen wet ba li ñu bëgg ñu mën ko am.
Merci beaucoup.
Mu ngi noonu, ki nga xam ne moo Abdou Mbow, honorable député foofule ca pencu ndaw réew.